Waxi Ousmane Sonko gi ak article bi ngeen di boole. Léegi article bi man dinaa ko lire ci anglais ndax jànguma français. Article bi ci boppam moom laay lire ci français pour que ngeen, ci anglais pour ngeen comprendre. Lii gouvernement Sénégal mu ngi ko def mercredi bi passé, février 18 la ko gouvernement sénégalais adopté. Ñu ne projet de loi bi nga xam ne mooy numéro 6560 bi nga xam ne 21 juillet 1965 la, mu concerne pénal, code pénal bi, den koy yokkaat, gën koo duufal, gën koo aayal. Maanaam li Sénégal musoon a wax ne lii ak lii ak lii ak lii, lii la ñuy def góor jigéen, Ousmane Sonko nee na loolu du yemati ci wax, dama koy dëggal. Senghor daf fi jàll ba dem, Abdou Diouf jàll fi ba dem, Abdoulaye Wade jàll fi ba dem, Macky Sall jaar fi ba dem. Ousmane Sonko def ne dama koy soppi dëgg, waaye dëgg gu gën a métti nag laa koy def. Yéen a ko dégg mu wax ko. Ousmane Sonko moo ko wax, ngeen dégg ko. Maanaam 5 ans leen la doon tëj, léegi mu ne 10 ans la. Mu ne yemuma ci 10 ans de, bu fekkee danga cee boole xale, dama lay yóbbu ba 20 ans, 30 ans. Da ngeen mus a dégg ku ko wax? Waaye wax ji du problème de. Suñ njiiti réew mi, xoolal, Sénégal, neen leen ñu régler nag, fàtte xaju fi. Suñ njiiti réew mi fu ñu ko daan defee? Du den daan dem RFI, làkk ko ci français, nëbb ko olof yi. Ousmane Sonko taxaw ci Assemblée nationale, ci pencum ndawum réew mi ñuy développer loi, wax ko yéen ba pare ngeen ne non, waxu ci dara. Est-ce que yéen a ngi dégg? Non, damay laajte ba xam ndax yéen am ngeen nopp di dégg. Macky Sall RFI la ko daan waxee, France 24. Abdoulaye Wade RFI, France 24. Ousmane Sonko mooy premier njiitu jëwrinu réew mi taxaw Assemblée nationale wax yéene bi ñu am ci homosexualité. Yéen ñëpp ngeen gis ko, déglu ko, mu wax olof yu leer, làkk leen français yu leer, ngeen ne déedéet. Ngeen ne non, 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 lii du am. Pour lan? Ngeen ne non, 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 lii du am. Yow miy laajte son, seetal sa téléphone, suma son baax na, dégg nga? Yow miy laajte son, seetal sa téléphone, suma son baax na. Bu nit ñi di am téléphone yu baax, ngeen dem am téléphone yi 10 000 te naan son. Lii son da koo gën.
Waaw, Gambia nee nanu yow.
Gambie yëpp ñu ne man nga ne ma son bi baaxut. Yow la sa téléphone bi am problème. Pusul na le ci borom xol yi bon yi nga bokk rek ma wax ci Sonko. Génnal live bi, soor ci biti. Amul sa négociation. Dama ni ñun ñi bëgg Macky Sall yëpp te supporté ko, dama bëgg nag ñu dajee fii waxtaan dëgg. Ñun niti Macky Sall yi, maa ngi feddali suma mbëggeel ci président Macky Sall, di feddali suma kóllëre ak Amadou Sall doomam, di feddali suma kóllëre ak Lat Diop ak Amadou Ba. Ni ma leen bëggee démb laa leen bëggee tey. Dama bëgg ñun ñu dajee waxtaan, patriote yi toog, ndax lii kan mbirum Sénégal la, du mbirum Macky de, du mbirum Sonko, mbirum Sénégal la. Kaay leen ñu toog bokk gaal gi waxtaanee ko. Dama ne suñ président Macky Sall jaar na fi ba dem, ndax mus naa taxaw Assemblée nationale wax lii Sonko wax? Amadou Ba nekk na fi premier ministre, ndax def na lii Sonko def? Defu ko. Sonko ko def. Gis nga nag, buñ tollee fenn fi, neen jël politique ak parparloo sànni ca xaj, jàkkaarloog dëgg. Bu guddi jotee, patriote yi dañuy dem patriote. Man ci Macky Sall laa jëm. Aw ma ñaari melokaan. Loolu dama bëgg mu leer. Maanaam li ma bañ ñu ne non, Cheikh Ahmed soppeeku na, déedéet. Maa ngi feddali suma cofeel ci Macky Sall ak suma kóllëre ak moom tey. Tey fii ma toog laa ko gën a feddali.
Wax jooju leer na. Waa léegi nag Sénégal lañu bokk, dama bëgg ñu toog waxtaan dëgg. Dëgg gi mooy lan? Mooy Seydina Ousmane Sonko dem na Assemblée nationale ca pencum ndawi réew mi, wax ne moom ak gouvernement bii mu nekk, muy gouvernement Bassirou Diomaye Faye. Léegi waxut sax góor jigéen. Xam nga article daf noonu acte contre nature. Lan mooy acte contre nature? Alquran dafa wax mu ne képp kuy bànneexu ci góor, góor jigéen nga. Képp kuy bànneexu ci jigéen, góor jigéen nga. Alquran li la wax. Macky Sall, Senghor ñëw ne acte contre nature mooy bagage bu dugg di génn. Ousmane Sonko ne déedéet, loolu rek du góor jigéen, loolu extrême la. Xam nga lan mooy góor jigéen? Ñu ne ko déedéet Sonko, mu ne ki nekk ca kaw yor xaalisam di influencer xale yi, bu ma ko jàppee dama koy tëj. Ban article moo ko mës a wax ci Sénégal? Ban président moo ko mës a ñemee wax? Képp ku ne xam nga ne Afrique yaa ngi yaakaar bailleur de fonds yi ñu ñëw jàppale la, dimbale la, yow nga taxaw ne ku jàppale góor jigéen ma tëj la kaso. Ousmane Sonko ko njëkk a def ci réew mi. Gis nga, dofu leen, dina jàpp leen. Lii ma leen di wax, yéen a ko gën a dégg. Xam ngeen bu baax li may wax. Dërëm moo leen jotul. Article baa ngi nii ma tegal leen, conseil ministre la jógee. Kañ? 18 février bi passé. Tey la lan? 24 février. Ngeen bëgg a taxaw ne yéen daal Sonko dafay jàppale góor jigéen. Yéen a mën a fen. Waa koy jàppale góor jigéen dina génne article taxaw Assemblée nationale seen diggante ak Yàlla. Ba pare li ma gën a métti na ngeen def ko weeru koor. Man li ma gën a naqari mooy weeru koor. Man dinaa or ba jot, or ba ngoon, or ni méttee. Macky Sall la jaral ma suma koor. Macky Sall daf ma mën a fay koor, yooli koor, wala Amadou Ba daf ko mën. Lu tax ma war a fenal Sonko ba suma koor di yàqu? Pour lan? Parce que dama ko bañ. Déedéet, la ma bañee Sonko naa ko xaar ba loolu ñëw ma bañ ko ci loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal mu ne soo bëggee nit te di ko faral, faral ko ci dëgg, bul ko teg ci sentiment. Waaye boo bañee nit ba di ko contre, bul ko teg ci sentiment, teg ko ci dëgg. Léegi lan leen war a mën a contrer Sonko ci situation bii xew? Bassirou Diomaye Faye, dinaa ñëw ci yow tey, foog ma wax la loo xam ne da nga ko war a dégg. Waaye yéen ñi ànd ak Sonko, dinaa ñëw ci yow, may leen ma tuuti, dama bëgg a régler situation bii. Naa feq yi di profito di ci fen ak a duul ak a sos ak lay, ma jël ko seppi ko ba teg ko. Kan moo koy wax? Cheikh Ahmed Cissé bu Macky Sall. Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne bu Lat Diop ne weex na mu ne ko tal, bu ne ñuul na mu ne ko kuk, mooy wax lii. Wax bi leer na de, soppeekuwuma, soppiwuma kaa de. Tey bu la takkoon xare maa ngi ca kanam, bu Macky wàccaatoon ma campagnal ko. Kon su ma position leer na. Mais lii nag dadul mbiri Macky, dadul mbiri Sonko, lii mbirum Sénégal la ak nit. Neen teg dëgg gi wax ko mu jeex, ku ne dem sa yoon. Ousmane Sonko mu ne képp ku jël sa plateforme di promouvoir góor jigéen, ñu ne ko ah, mu ne dama lay tëj ci kaso gi. 5 at la loi bi wax, man dama koy yóbbu minimum 10 ans. Fan la ko waxee? Assemblée nationale, ci kanami ñenn député yi nga xam ne askan waa leen fal. Xanaa yéen déggu leen loolu? Non, dama bëgg a laajte ndax waxi Sonko bi da ngeen ko déggut wala yéen a tey bëgg leen koo wax. Mu teg ci ne képp ku yor sa alal di financer ay góor jigéen, man Sonko ak suma nguur gi nga xam ne sénégalais yaa ma wóolu jox ma plus de 50% premier tour, dama lay tëj ci kaso gi. Ñu ne ko ñaata? Mu ne minimum 10 ans. Waaye ndax déggu leen lii? Mu teg ci ne képp ku ci dugal xale boo xam ne masooragul, xamul mbaax ak mbon, ñu waroon koo dimbale, protéger ko, jàppale ko, moo xam ku nekk ca daara ja, moo xam ku nekk ci école ba, moo xam ku nekk ci famille bu ñàkk, su ma la jàppee yow mi koy def ak noo mënti toll, man Ousmane Sonko ak suma gouvernement dama lay tëj. Ñu ne ko 5 ans, mu ne déedéet. 10 ans, mu ne déedéet. Lan? Plus de 10 ans. Xanaa du loolu mooy ndeyi criminalisé? Ngeen toog fee naan Sonko day jàppale góor jigéen. Seen diggante ak Yàlla, ow du ngeen ragal weeru koor bi ngeen ne? Du ngeen ragal weeru koor? Ay magi jëmm naka toog ci penc mi di ko wax sans gêne. Man loolu mooy suma problème. Xaaral, di ko wax sans gêne. That's what I man mënuma comprendre. Déglu leen.
Doit pas créer de l'insécurité juridique. Te loolu dinaa ci dellu si. Ma ne leen en tant que député du ma ko wote, moo tax boobu wote wu ma ko woon.
Suñ ko toggaatee nag ba mu mel ni mu war a mel, kenn du ma ci njëkk.
Nee na loi biñ fi bàyyi woon muy xeex góor jigéen neexu ko, du ko wote. Waaye buñ ko toggaatee ba mel na ko neex, moom Ousmane Sonko dana ko wote, te na ko neex mooy article bi ma taf. Ku ko def Jomaay. Wax bi leer na di. Sonko de mooy wax, man dama leen di leeralal rek. Nee na loi biñ fi bàyyi woon naan acte contre nature, loi tappale boobu nga xam ne kañ leen defoon loi bi, ñu ngi ko defoon 21 juillet 1965. Waa ñaata nit leen tëj ci góor jigéen depuis 65 ba tey? Loi bii may wax ni mu ngi ci constitution bi, mënuma fee yokk. Gis nga, mënumaa jàkkaarloo yéen di fent, du ngeen ko xam. Numéro loi bi 65 60 bu 21 juillet 1965. Ousmane Sonko ne moom du woote loolu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que dafa am tappale. Lan mooy acte contre nature? Alquran waxut loolu. Ousmane Sonko bañ. Waaye bi mu bañee, ndax dafa taxaw def na déedéet, mu ne neen ko toggaat, defar ko ba mu méngoo ak lañ bañ ñun, suñ valeur bañ ko, église bi bañ ko, jumaa ji bañ ko, aada bañ ko, cosaan bañ ko, pitax sax góor lay tëddal. Ousmane Sonko de nature la àndal. Ñi naan acte contre nature, Ousmane Sonko ne nature daf ne góor góor la, jigéen jigéen la, bànneexu ci jigéen dama koy bañ, mais mu respecté suñ aada nag. Ah, mu ne ndax taajaboon ci la bokk. Ñu ne déedéet, ndax yéene bi dafa am solo. Taajaboon dañuy aada la rek, waaye bu leen fàtte ne taajaboon jigéen day jël affaire def fii, jël affaire def ci kanam, mel ni góor, mu ngay góor góorlu. Góor dafay te sol tay baas. Taajaboon yaa ko taajaboon ole. Ousmane Sonko dafa respecté la ñuy xeex ba bis boobu daf ko def exemption pour suñ aada ak suñ cosaan. Waa xanaa kii moo bëgg Sénégal? Xanaa du kii moo fonk doomu aadama? Xanaa du kii moo ba pare xam-xam lu sew la. Maanaam li Ousmane Sonko wax, bu ngeen ko jàngatee ba ca biir, da ngay gis ne dafa jël aada respecté ko, jël modernisation bu jamono respecté ko, jël diine teg ca kaw, ba pare dugal ko ci constitution bi. Lépp benn wax rek la. Mu wax ba mu yàgg mu ne xanaa taaje boon bokk ci, mu ne non. Lii yëpp Sonko def ko, ngeen am xolu garmi war koo xool ne ah, man de bëgguma Sonko, wax dëgg Yàlla neexuma. Ila la ila la, waxal lu la neex ci Sonko, lépp dëgg la, awma ci problème. Mais bii ñu ne ah, nga ne ànd naa ak moom. Lu tax nga ne Yàlla laa gëm, dëgg la wax, Sénégal laa bëgg, intérêt Sénégal la. Encore une fois maa ngi feddali suma cofeel ci président Macky Sall, ci Amadou Sall ak Lat Diop, ci liñ ne rek ca loolu laa ne. Mais nag den dul suma boroma te lor ak njëriñ nekkut seen loxo, te dëgg laa àndeek ñoom. Buñ ma gisoon ci lu dul dëgg sa xeeb ma. Lay dëgg mooy lii Sonko def tey dëgg la. Damay bëgg di fàttali lii, bañ ñun ñu foog ne Pastef la. Déedéet, Pastef soxlawut ma, soxlawuma ko. Mais bu Sénégal teewee nag soxla neen dëgg. Ña jàppoon Pastef démb di ko xeex doy na leen tey, waaye nag dañoo bokk penc mi. Adamo, yow nit ku baax nga, man seede naa ne da nga am xol bu rafet, waaye bëgg vie ak seetaan bu mu la tax nga xeex sans diplomatie. Li Ousmane Sonko wax xajut ci boppi kaña de. Da ngay am xam-xam ne tekk toog déglu ko. Man damaa déglu Sonko juróomi yoon door a xam li ma war a wax lan la. Li ma xamut ci français, mat woo diw mu traduire ma ko ci anglais ba ma xam lan la door a wax. Waaye taal rek ne nii nii de du demee noonu. Adamo, su fekkee ne nag 90 000 vues Maam Ndiaye Yàlla sonal ba du demee noonu de, réew mi doxewul noonu de. Gën a la tey ci say mbir. Xeex góor jigéen ñëpp a ko bëgg, waaye su ñëwee ci mbirum Sonko nag, ah, boroom xam-xama mën a weddi Sonko de. Bàyyi ci xel, yow moom dama laa bëgg, yow bokkoo ci live kat yi nga xam ne ah, yow dama am cofeel ci yow. Bu la dara jaralati loolu, dégg nga. Mbirum Sonko mu toog Assemblée nationale wax, da ngay teey nga déglu. Boo xamul yëkkati laajte. Man dama yëkkati téléphone woo benn jigéen boo xam ne journaliste la, dama xamul ndax bëgg na ma wax turam. Moom laa yëkkati téléphone woo, moo ma yónnee article bi. Ma woo keneen ku jàng français na ko dimbale ma lan la Sonko wax fii ci français, bindal ma ko texte, mu bind ko, ma yóbbu ko Google traduire ko anglais, xam ko. Waxi Sonko du da ngay taal rek di ñandu di wax nii, du demee noonu de aada, dégg nga. Bu ko defati, yow nit ku baax nga, du demee noonu. Kii fa muy waxee.
Da ngay am xel, am xam-xam ba pare honnête, mën koo déglu, mën koo traduire. Te gis nga, vie yu éeg du problème, mais vie yu yéeg ba pare ñëpp jéppi la mooy problème. Te tey da nga daanu nag. Seetlul ñi far ak yow yëpp, Sonko leen neexul, mais duñ indi raisonnement ci sa wax. Waaw, duñ ne Adamo lii nga wax nii fii la nekkee dëgg, mais noonu Sonko leen rek nga saaga Sonko wala pas danga ko saaga, nga saaga Sonko wala wax rek ñu ñëw ànd ak yow parce que Sonko leen neexul, mais pas ci raisonnement la ñu ànd ak yow. De ci bàyyi xel. Ah ok, ma continuer. Ah, ñu boroom xel yi, dama wax ma ne li Sonko wax leer na. Daf ne loi biñ fi fekkoon acte contre nature, tappale la. Buñ ko defaree ba ci biir, dina doon loo xam ne dafay mën a defar. Ñu continuer ci waxi Sonko.
Ñu tegaat ni kon apologie bi, ñay def la ñuy def, dugg ci internet bi wala góor yi daje sol seen marinière, def seen truc. Am na ku ma ne ndax taaje boon bokk na ci loolu la ñu wax ne loolu.
Ndeysaan, c'est que waxtaani Ousmane Sonko dafay ànd ak pédagogie. Soo demee ci suma Omar ibn Qays, ñu bari ñu ngi ma naan Omar ibn Qays, man dama ko bëgg. Boroom xam-xam yi xam neen ko. Dafay wax naan den ma ne nangam, ñu ne ma nangam. Sonko mu ne dafa am na ko ma ne non, non, kenn waxul ko ne c'est une façon de communication pour nga xam ne lii muy wax ni sénégalais ak nan waa kon taaje boon nag Ousmane Sonko ibaadu la, dafa bëgg a yàq suñ nangam nangam. Mu ne am na ko ma ne nangam pour nga dégg ne moom point boobu nga war a jaar. Ousmane Sonko xam na ko, wax na ko, mais taaje boon bokkut ci feet la. Yéen a ngi dégg. Ñu continuer ci waxama. Waxuma de, moom mooy wax, dama leen di jàngatal rek.
Bokkatuñu. Ensuite ñu ne constitue l'apologie d'un acte contre nature toute représentation publique par la parole, l'écrit, l'image, le geste, le son ou par tout autre procédé quelconque tendant à promouvoir l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée. Foofu dañu am nañu jàpp ne dañoo def.
Leer na. Lii de la Sonko wax. Xoolal, duñu leen ko mës a wax, dañuy toog rek naan buñ génnee lii, buñ génnee lële, buñ génnee lii. Dégg ngeen li mu wax, dofu leen, dina jàpp leen. Nee na ku jël image numérique, ku def nangam, ku def nangam, ku def nangam, yii yépp la wax. Sonko kay loi bi mu fi fekkoon da ko xoolal. Sonko mburu kese la fi fekkoon, mu togg soos, soosu ndambe, soosu tufi, lépp, tàngal kenkele ba indi café Touba gi na la ndogul, nga ne non non non, damaa xiif. Lan laa ci mën? Lan laa ci mën? Wax bu leer la wax di. Wax bu leer la wax. Kon kay ñoom acte contre nature leen fi fekkoon, ñu xam ne doyut, parce que balaa acte contre nature am na ku téye xaalisam di ci dugal nit ñi, am ku téye influence am di ko influencer, toog naan laay lay la laa ci téléphone yi di def lu ne. Ñooñu ñëpp Ousmane Sonko daf leen di teg daan. Waa Sénégal, xanaa du kii moo bëgg seen njaboot? Xanaa du kii moo leen taxawu? Xanaa du kii mooy nitu dëgg? Xanaa du jullit bi ngeen bëggoon Assemblée nationale? Ah, continuer.
Dugal ci ay détails. Homosexualité dafa ëmb lépp. Bu dee bu jigéen bi la ñuy wax lesbianisme, bu dee bu góor ñu ne gay wala xam lan. Donc su ñu nee homosexualité, yóbbu na loolu yépp. Ñu ne toute personne qui aura financé ou appuyé le financement mosu cee bokk, parce que xam nañ ni li gën a aggravé affaire bi mooy xaalis bu bëri bi ci gars yi di distribuer. Ci la ñuy appâter xale yu bëri ba ñooñu mujj nekk nag ay habitués. Li ñu
Waaye yéen ñiy contre discours Sonko ba ca Assemblée nationale, xanaa déggu leen lii? Dama bugg a laajte question bi gën a simple: xanaa déggu leen lii? Ay xale yu innocent ñu leen ciy dugal ngir pauvreté bi ñuy dund. Ousmane Sonko ne képp ku dugalati xaalisam ci kaso gi nga jëm. Yéen déggu leen loolu? Shaddad dafa fekk Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw, mu ne ko: yaa Rasulillahi, maa hiyal kibru? Lan mooy rëy? Xanaa rëy mooy nga toog ci junj mi ñu lay tagg naan la jéeri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàngo bi. Mu ne déedéet. Mu ne ko rëy mooy takki or? Mu ne déedéet.
Shaddaad na ko: "Yaa Rasulullah, kon dimbale ma, lan mooy rëy?" Mu ne ko: "Desal dëgg ci dëgg." Luy loolu? Ousmane Sonko wax lii lépp, nga jël benn dëgg sànni indi. Da ngeen rëy. Tu n'acceptes pas la vérité quand même. Da ngeen rëy. Lii mooy rëy, desal dëgg ci dëgg. Ki njëkk rëy mooy Iblis, su jootalal Adama. Déedéet, lu tax? Parce que yow ci safara nga ma bindee, moom suuf. Yaa ngi desal dëgg ci dëgg. Te rëy nag mooy bàkkaar ba ñu njëkk a moye Yàlla ca malaawul ala balaa àddina di am. Loolu mooy rëy. Kon képp ku jël waxi Ousmane bi di ko jàllar bi, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne feebaru rëy moo la jàpp. Yal na la Yàlla saafara te saafara nu. Dangaa feebar. Waaye wax ji leer na naññi, naññi la leer.
Feebar bi beneen affaire la et yeneen loi ñoo ko criminalisé, yeneen loi.
Dégg nga, dégg ngeen li mu wax. No man Ousmane daal, ku ko dàq communiquer ci réew mi amut. Xam nga, bëri wax ak wax nit ñi di la déglu ak xam la ngay war a wax, xam na nga ko war a waxee du benn. Ousmane nee na mbirum góor jigéen wax na ca, leer na, duma ci delluwaat, man bëgguma répéter, leer na. Mu ne feebar bi leneen la, du benn. Kii wàlle feebar du góor jigéen rek. Waa dama leen di laaj, man Cheikh Ahmed Cissé, ma am sida, dama doon watu, fa laa ko amee, ma xam ne am naa sida, ma dem takki jabar, ndax góor jigéen la? Déedéet. Wàllu ma ko suma jabar? Aha kay. Ma takkaat beneen jabar, ñu wàll ko ko, kooku wàllu ma ko? Aha kay. Ousmane nag ne wàllu feebar bi ça n'a rien à voir ak góor jigéen. Ka ko am xam ko ba pare di ko wàlle, daana mu ngi fa bokkul, bu leen boole mbiri. Xanaa du kii moo bëgg dëgg? Te yéen xam ngeen ne feebar bi ñi koy gën a wàllante du ay góor jigéen wala jigéen ak jigéen. Feebar bi ñi koy wàllante mooy man Cheikh Ahmed, ma am ko, takk ñeenti jeeg, ñeenti ñëpp amuñ ko. Waaw, am nañ ko. Ma dee, ku ne am ku la donn. 4 plus 4 du 8, 8 ak man muy 9. Noonu la feebar bi lawee. Mais bu doon góor jigéen képp, kon ci góor jigéen yi rek lay am. Am na ñu ko am te duñ góor jigéen. Am na jigéen yu sëyi, laajuñ dara, den dem sëyi te Yàlla tax rek, am neen ko. Kon jël feebar bi di ko askanale góor jigéen, fa la naa fekk dooree. Wax ji du benn. Ousmane nag daf ne na ngeen ko tàqale su dee dëgg ngeen bëgg. Yéen xam ngeen ne ko, xam ngeen ne fe din waa léegi xaar, dégg leen ma bu baax. Su fekkee góor jigéen yaay wàlle feebar bi, bu góor jigéen bu ne yemoon ci tuun ka lay juutale ka nga juutu, yéen ñi dul góor jigéen di ngeen ko am? Déedéet. Yéen ñi dul lesbienne di ngeen ko am? Déedéet. Ousmane nag ne bu leen tàqale, bu leen boole feebar bi ak wàllante volontaire bi, du benn. Wàllante volontaire bi am na article bu ci wax, leer na. Feebar bi am na article bu ci wax, leer na. Mbirum góor jigéen danaa ko defaraat ba mu gën a baax. Lii de la Ousmane wax. Ñu ne ko non, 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 dafay faral góor jigéen.
Kuy transmettre feebar volontairement, am na yeneen loi yu ko pénaliser. Loolu du rek diggante ñi ñuy tuddee borom ñaari tur yi, waaye diggante hétérosexuel sax nit mun na dem di transmettre volontairement, moo xam góor la, moo tax jigéen la. Moo tax il faut ñu détacher ko. Ñu ne donc toute personne qui aura financé ou appuyé par quelque moyen que ce soit une personne, un groupe ou une activité en vue de promouvoir ou de magnifier l'homosexualité, la bisexualité, la transsexualité, la zoophilie, la nécrophilie ou toute autre pratique assimilée sera punie des peines prévues à l'alinéa 5 du présent article. Toutefois, n'entrent pas dans le champ d'application du présent article les actes accomplis par les structures et organisations de santé dûment agréées dans le cadre des politiques de santé. Loolu tam dafa am ñoo xam ne seen liggéey ci loolu la màcc, ñooñu mënuñ leen boole ci loi bi. May profité nag di wax ak nit ñi.
Wax ji leer na wala leerul li Ousmane Sonko wax? Déglu ngeen ko, dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Waa léegi lii, yéen ñi ragal Yàlla, ana fan la jàppalee góor jigéen? Yéen ñi ragal Yàlla, ana fan la suturaale góor jigéen? Yéen ñi ragal Yàlla, ana fan la sàggane ne neen wàllante feebar? Wax dëgg Yàlla nag, maa fi gën a bañ Ousmane Sonko. Ànduma ak moom démb, ànduma ak moom tey, waaye waxam ji Bu dee li may oor Yàlla rek laa ci jublu, wax dëgg Yàlla war naa taxaw génn wax ji leer na. Gis nga réew su ngeen ko bokkee, njiiti réew def lu baax, bul jàpp ne yow fële nga bokk rek di saboter lu ne nga saboter, di jaay làmmiñ bu rëy ak xam-xam bu rëy, di duul rek di teg. Dafa am loo xam ne ëpp na politique. Ousmane Sonko lii muy xeex ni bu deewoon tam njëriñi Sénégal la. Mu ne bépp groupe bu dajaloo di dimbale góor jigéen dañ lay daan pen, bépp borom alal bu ci dugal sa alal dañ lay daan pen, bépp borom plateforme bu am doole bu ci wax di leen promouvoir dañ lay daan pen, ku ci dugal xale bu ci bokkul nag dañ lay yokkal sa pen. Tàqali feebar bi nag ak mbir mu ñuy xeex du benn. Déglu leen lam ca teg.
Li xew ci réew mi rafetul, rafetul. Nekk di génne ay bulletins de santé jàmbur, le statut sérologique des gens. Ñooñu léeg-léeg dañoo am njaboot, seeni doom ñemeetuñu dem école, ñemeetuñu dem école. Ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. Instruction, secret de l'instruction amatul diggante enquête bi, parquet, juge d'instruction, tous les PV sont dans la rue. Kan moo jox nit sañ-sañ mu ne diw am na cancer wala am na sida wala am na lii? Et ça, ana procureur? Dañu war a interpeller tout de suite ñu koy def. C'est des familles qu'on est en train de détruire par l'irresponsabilité de quelqu'un boo xam ne peut-être moom la, mais doomam, il n'a pas demandé ça. Léegi bu demee école, ñu ne kii papam moo dafa am sida, est-ce que moom amul sida? Au nom de quoi on le fait? Ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoom la Yàlla wàcce pour ñoom ñu wax ci lii ñoom dong.
Très bien.
Am na ci ñu jàmbaar, macha Allah, am na ci ñu ëppal. Moo tax am na ci kenn koo xam ne bi ma déggee ñu ne jox nañ ko sécurité, dama ne ministre de l'Intérieur dama jëli sécurité bi, parce que kenn sant ko, kenn sant ko, Kenn sant ko muy génne ay liste.
Merci Sonko, merci Sonko. Merci, loo wax di dëgg la.
Nañ waxante dëgg.
Taxawal Sonko, bëggatuma dégg sax nga wax. Jërëjëf, toogal noonu nga naan ndox. Ana jamanka, defaral ma Sonko si seeti Sonko bi nu mu tudd, defaral leen ko Sonko. Doy na, yow léegi bul wax dara, même jox ma guerre bi. Yow c'est bon, léegi yow c'est bon, doy na, doy na, bëggatuma dégg nga wax. Yow may ma tuuti. Yow fu mu nekk nii, Sonko, may ma tuuti, bul wax dara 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 dara. Yow noppi rek, léegi li ci des yëpp léegi baax na. Yow bàyyi ma lépp, ma defar toogaay nii, dul noonu ngaamam yi wow yi mu mel ni dëmm. Kaay nii, ana nga Sonko, may ma tuuti. Xam naa ne bu démb doon coow tey de, suma coow doo ci dugg moom. Wax dëgg Yàlla, bu démb doon tey di nga ma bàyyi Sénégal rek ma toog nekk suma jàmm. May ma noonu Sonko, yow dëgg-dëgg wàcc nga. Bala may xaaral sa yow, may ma nii sa kanam gu ragallu. Balaa may continuer ci moom, may leen ma ñëw ci Sonko. Dama leen bëgg a defal benn analyse bu pertinent, yéen patriotes yi. Sonko, son xol bi ni nga ko seddalee tey, yàlla na ko Yàlla seddalee sa xol. Ousmane Sonko, lépp loo bëgg ci réew mii, yàlla na nga ko am. Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla taxawu la nga yóbbu Sénégal fu ko kenn mësta yóbbu. Ousmane Sonko, ñaan gi dëgg-dëgg suma xol bi laa ko tibbee, suma biir xol bi. Loo bëgg ci réew mi, yàlla na nga ko am. Bés ni ki tey, bu doon sëriñ nga, jébbalu naa. Loo wax maa ngi ci, loo waxul waxuma ko. Waaw, fekk yaa ngi biis bouton bii, loo wax maa nga ca. Bés ni ki tey, loo waxati ci réew mi, dinaa génn defar ko ba nit ñuy dégg message bi. Loolu moom maa la ko dégg, maa la ko may moom gratuitement, Sonko. Waaw, yow del discours rek, man ma leeral ko nit ñi. Waaw, Alaaji Ousmane, yow del discours rek, ma leeral ko nit ñi bés ni ki tey. Waaw, dëgg la. Mais ma tuuti nii, yéen patriote, dama leen bëgg a bàyyiloo xel. Ah, est-ce que xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne, oh, thank you. Anamu xaar leen ma wan leen preuve, may leen ma tuuti ma wan leen preuve. May ma nii, anamu, ana preuve bi?
Division des investigations criminelles bu police muy DIC defere woon na 14 góor jigéen te coow jugul. Bi mu paree la brigade bu Kër Massar jël. Lii may wax ni yéen Sénégal ñi xam xam ngeen ne dëgg la. 14 góor jigéen la ñu jàpp, publier wuñ tur, waxuñ kenn, ñu testé leen, ku war a faju faju, ñu imposé leen jël seen garab, ñiñ jàpp ñu tëj leen, 14 góor jigéen DIC. Lii ma la wax ni kilifa ci police bi moo ma ko yónnee, mu ngi nii suma téléphone. Daf ma bind, mu ne ma kañ la ma bind, mu ngi ma bindoon démb 10h52 ci man, 11, 12, 1, 2, 3, 3 heures ci guddi. Mu ne ma: ndaanaan dëgg nga, kuy xalaat tamit nga. Li nga wax ci mbirum góor jigéen ñi ak section de recherche Kër Massar dafa leer. Enquête day am sutura. Gendarmerie bi kenn ca ña fa ne ñoo ci bëgg buzz. Division d'investigation criminelle bu police déféré na 14 personnes. Dara dara da su ma waxee lu ci topp nit ñi dañuy xam kan la. Mu ne avant problème Pape Cheikh Diallo bi di jóg ci bu ñu leen defeeree ba pare la section de recherche Kër Massar soog a ubbi dossier. Lii may wax ni sénégalais yaa ngi koy dëggal. Ci laa ko jox suma numéro, mu jox ma numéro am. Kilifa la, kilifa gu mag la. Waa léegi nag man laaj leen yéen Sénégal, bu division investigation bu criminel DIC mënee def ay enquête am ba jàpp 14 nit, loolu police a ngi def liggéeyam wala deful liggéeyam? Réponse bi c'est simple, mooy waaw, police a ngi def liggéeyam. Waaw, léegi bañ leen suturaalee te waxuñ leen seen tur, dafa yàq dara ci askan wi? Déedéet, yàqu dara ci askan wi. Kon Ousmane Sonko lii rek la doon wax. Te ma fàttali leen ne gis nga victime mu mbir moo xam lan la. Da ngeen fàtte Ousmane Sonko fii leen doon génnee bulletin de santé am. Lii ko dal, laa ko dal, nii la mel, naa la mel, njabootam di dund di xool ñaari jabaram ak ay mbokkam ak soppeem. Dafa neexoon ci xol. Ousmane Sonko nekk ci palaasam nag ne Yàlla nattu bañ ma tegoon man ak tuuma du ma nangu benn doomi aadama jël ko. Waaye kii mooy gor.